Mais cinq prophètes yi Yàlla cité, yonent bu ci nekk Yàlla teg na la nattu bu waroon a tax nga décourager sa mission. Ba ci yonent boo xam ni bokkul ci cinq prophètes yi ma tudd, muy Yuusufa. Parce que am na loo xam ni bu ko Yàlla jëlee teg ko ci kaw ay yonentam, li mu bëgg yow nit ordinaire nga xam ni nattu Yàlla heure bu ne mën naa ñëw. Mbokk yi, Yàllaa yor nattu yi. Wa tilkal ayyaamu nudaawiluha bayna naasi. Yàlla nee na maa yor àddina, maa koy wëlbati. Mën naa neex ci yow ba nga naagu, mu xëy naqari ba nga jàpp ni fi la àddina bi yam. Nu àddina mën a mel ci yow, del rafetal. Sénégal ngay gis koo xam ni lim yor taxu koo bari, mais moo gën a fuuy ci li Yàlla bind ci kaw suuf. Moo tax Yàlla nee na li tax xaalis duma ko may ñépp, maa ko xam. Am na ñu yorus tuut ba pare bew. Moo tax sunu Boroom ni xaalis du ñépp laa koy may. Walaw basata Allahu rizqa li ibaadihi labaxaw. Yàlla nee na bu ñépp richoon, ngeen gis àddina bu yàqu. Walaw basata Allahu rizqa li ibaadihi labaxaw fi l ardi walakin yunazzilu bi qadarin ma yashaau. Yàlla nee na àddina bu ñépp riisoon, pauvre amul, kon ngeen gis àddina bu bew. Waaye sunu Boroom nee na maa tànn wërsëg, xool ñi ma neex ma jox leen ko. Bu la fekkul nga am ngor, dalay bewloo. Xaalis ku mu fekk nga bew, xaalis ku mu fekk amoo ngor, day dolli sag mbewte. Te nag li taaxiina maaban laabisiina fiha ahqaaban. Am na ñoo xam ne Yàlla dénk na leen teraanga, mais gisuñu li leen Yàlla defal. Seen alal dañu ciy jaamu Yàlla. Am na ñoo xam ne tey bu leen Yàlla doon audité ci seen alal, li ñu def ci lu baax mooy tax ñu am sauvetage su dem aljana, ndax seen alal jaamu nañ ci Yàlla, dimbali nañ ci ay néew ji doole, yëguñu ko, yëguñu alal ji nu am. Dama am benn xarit boo xam ni mën naa bañ a citer turam, ndax xëy na jamono laaju ko fi ñu toll. Daf ma mës a wax wax bu am solo. Dañu ànd ci otoom, fekk ñu demoon seeti Sëriñ Maodo bu Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Dabbaax fii ci Almadi. Bi ñu génnee, ñu dugg ci otoom, mu ni ma: "Moodu." Ma ni ko: "Ah." Mu ne ma: "Xam nga yow sama xarit nga, ñépp xam nañ ko." Ma ni ko: "Waaw." Mu ni ma: "Bu ma Yàlla nammee defal teraanga te bokkuma ko jaamu Yàlla yi, Yàlla bu ma ko am." Allahu akbar. Loolu dimension la, loolu jagle Yàlla la, du ñépp a ko mën a wax. Mu ni ma: "Su ma nammee am alal te bokkuma ko nit ñi." Mu ni ma: "Beneen bi ci des, sécurité yi gaa yi di yor, nga xam ni boo ñëwee, ana diw, ñu naan la am nga rendez-vous, sécurité bi téye la fii." Mu ne ma: "Sécurité yi gaa yi di am, mën naa koo wut comme niñ ko amee, mais boo gisee awma sécurité fu may dem, man seul maay ànd, wala ma ànd ak yow, wala ma ànd ak sama benn xarit, parce que gëw ma yooyu, damaa gëm ne teraanga ji pour jaamu Yàlla la." Mais dimension ba nit di toll ba du yëg alalam, mais loolu yombul. Am na ñu yorus tuut, bu leen Yàlla joxoon li mu jox ñenn ñi, seen àddina ku dëkk ak ñoom alku. Walaw basata Allahu rizqa li ibaadihi la baxaw fi l ardi walakin yunazzilu bi xadarin ma yashaau. Waaye gis nga yonent yooyu ma la siteel, Bu dee yonti Yàlla Isa, yonti Yàlla Isa am na ay nattu. Yonti Yàlla Muusa am na ay nattu. Yonti Yàlla Ibrahim am na ay nattu. Waaye moom Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li mu am ci ay nattu la kenn amul. Ndeysaan, am na ñoo xam ne yonent bi ñoom, pour ñoom cofeel gi rek lañ xam ci moom. Yonent bi nga ni dama koo bëgg sallallahu alayhi wa sallam, mais boo xamoon li Yàlla jël ci ay nattu teg ko ci kaw yonent bi, te Yàlla ni moo ma gënal ci lu ma am, nattu bu Yàlla tegati ci sa kaw war nga koo muñ. Allahu akbar. Nattu boo xalaat Yàlla jël na ko teg ko ci kaw Seyduna Muhammad. Boo ñàkkee ba jàpp ni àddina bi yow rekk yaa ñàkk, na sa xel dem ci yonent bi. Daan na toog 40 guddi cin du tàkk këram. Boo àndeek sa soxna pendant des années te amoo leen doom, bum la metti, bum metti sa soxna. Yonent bi soxnaam sim gënoon a bëgg muy Sayyidatuna Aïcha, ànd na ak moom ba génn àddina te amuñu doom. Boo nekkee ci àddina, nit ñi di la wax safaan foo toll, boo naree mer na sa xel dem ci yonent bi. Lu ne dégg na ko moom sallallahu alayhi wa sallam. Bu.